Faj jenn aajo joo xam ne mën na koo faj ci kër gu gën a jege këram wala barab bu gën a jege, bu ca taamoo dem ba ci këram te kër ga sori rek lam defoon daldi yàqu. Doonte sax dañoo waxoon ne kuy listikaaf la gën a gaaw ci setal xol lañ gën a taamu mu sax ca, te mooy jàng alquran ak julli ak tudd Yàlla. Mu ne sib nañu nag ba muy listikaaf mu bari la jàng ka jàngale wala di bari bind ko muy bind, doonte sax ab kaamil la moom lay bind. Dëgg la, jàng ga ak jàngale ga ak bind ga kaamil yépp bari na tuyaaba, waaye lixtikaaf moom lay setal xol ba lañuy gën a seet ca lay bari tuyaaba. Te sax bari na yu bari tuyaaba, waaye ni nga xam ne moom la jàngal Quraan ak julli ak sikkar mën a setale xol, yeneen yi bari tuyaaba dañu naa melut. Moo tax kon su barilee njàngum xam-xamam wala jàngaleem xam-xamam wala mu baril mbindam ci biir lixtikaaf ci rek, def na lu ñu sib, def na loo xam taamuñ ko woon. Lu may nag nga xam ne xam-xam ba mu yittewoo kat day faratay jëmm ci moom, maanaam la mënta ñàkk xam ci diineem mu di ko jàng ci biir lixtikaaf ci moom, te daal di mel ne julleek jàngal Quraan ak sikkar. Ci gàttal sax mën nga ne sib nañ yeneen xeeti jaamu Yàlla yu muy def foofee ca jàkka ja lu bokkut ak yett yi nga wax léegi, muy julleek jàngal Quraan ak sikkar. Yett yi daal lañ bëgg mu boole ko te bàyyi nag yeneen yu bokkut ak ñoom. Xalaat ci xolam itam dañ koy boole ci tudd Yàlla ga. Xalaat googee muy xalaat ci xolam màggaayu boroomam ak xeeti kiimtaan yi mu xam ci mbindaafo ni boroomam yi moo gën a gaaw ci sellal xolam. Moo tax ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk Yàlla di ko yónni xalaat rekk beru ci xunt ma di xalaat moo nekkoon ak jaamoom. A Cheikh Abul Hasan Assaadili day wax ne lu tuutee tuuti ci jëfi xol ni ki xalaat googu moo gën ay tonaas yi tonaas yi tonaas ci jëfi yaramu kese. Darratun min amalil qulubi xayrun min mataqilil jibaali min amalil abdaan. Wa qaala al aarifuuna inna tafjiira yanaabiihil xikami min alqalbi laa yakunu illa bilfikri, wa lidalika kaanat xibaadatu nabii sallallahu alayhi wa sallam qabla albi'sati alfikra xinda ahli taxqiq. Xeeti xam-xam yi am njariñ li koy fettal ci xol mooy rek taqoo xalaat. Moom mi lii ci kaaf bu amee ku tawat ci biir jàkka ja te sësul ci moom, xam day jóg fekki ko fa mu nekk, loolu Taamuwuñ ko. De bu fekkee dafa sës ci moom rek moom du ci jógante, mu daal di koy laaj nu yaram wi def, ñaanal ko Yàlla wéral ko, loolu lu ñu taamu la. Waaye nag bu dee jóg di ko fekk rek la muy doon doon biir jàkka ja def na lu ñu sib. Su génnoon nag ci jàkka ji di seeti ku tawat moom lam defoon yàqu. Moo tax ñu waxoon ne ndeyam ak baayam ca kenn tawatee faaw mu war a génn seeti ko ca tawat ja, te buy génn rek lam defoon yàqu. Kuy lixtikaaf taamuñu mu ànd ci julleeg néew, doonte sax day jullee néew ba ci bitti sàppi sa sàppi ba sës ci moom te moom mi ngi ci biir jàkka ji, du tax ñu taamu mu bokk ca julleeg néew googee. Ku jege moom nag ca fam nekk ca jàkka ja mu jàmmanteeg moom mënees na ko wax gi asalaamaaleykum ak waaleykum salaam buy fay ab nuyoo moom dañ koy boole ci tudd Yàlla gañ sopp. Waaye nag niñ aadawoo nuyoonte mbaa jàmm nga fanaane, xeetu jàmmante woowu bu dee ku dend ak moom nga xam ne du aajow mu jóg ba ci moom mu jàmmanteeg moom noonu dagan na te sibuñu ko. Waaye nag bu ko soree rek duñu taamu bi waxanteeg moom di jàmmanteeg moom. Dañoo waxoon ne ku woor moom sib nañ ci moom muy xeeñoo lat ko lañ di ko laal mbaam koy def ci yéreem. Kii nga xam ne nag moom moo nekk ci biir jàkka ja lixtikaaf moom mën na ko te kenn du ko sib. Buñ ko yemaleeg ka woor, ndax ka woor nekk ci këram bu xeeñoo lat ko lañ loolu mën na koo xiirtal ci xelam nekk ci ka muy séel. Bu xasee beru ci jàkk ja nag moom xelam du nekk ca loola, kon mën naa laal lat ko lañ. Lixtikaaf teewuta mën a takk soxna, maanaam ñu may ko soxna moom ci boppam ak moom ci bopp mu may soxna keneen. Dañu bañ nga jaawale ko armal aj baa xumra nga xam ne li fekk yeewikuwut duñ ko mën a may soxna, moom ci boppam it du mën a maye soxna. Waaye nag moom mi lixtikaaf moo xam dañ koy may soxna, moo xam moom ci boppam mooy maye, na toog fa mu toog rek lépp sottee foofu diirub maye ga bañ yàgg. Waaye ba tey bu xasee yàgg, mooy bu diir ba yàggee ba tey def na lu ñu sib. Waaye nag bu fekkee ne fa mu toog rek ci jàkka ja fa lañ ko maye soxna, mbaa moom fa la mayee kam bëgg a maye te yàggut, mu dellu ca lam nekkoon, sibuñu ko. Nde sax su génnoon ci jàkka ja dem di maye ji soxna mbaa di ñaani soxna moom lam defoon yàqu.
Saa yu génnee nag di sangu ji, moo xam day cangaayul farata mbaa cangaayul sunna, mën na faafar lewi kuwaale ay wexam wala wataale ab naqam ay mustaas su kawar ga guddee ba di ñëw ci gémmiñ gi nga xam ne boo dee lekk mbaa ngay naan mu cay taq. Sopp nañu nga jemp ko wàññi ko ba mu yem. Kawaru sikkim itam bu guddee Lool lool mënees na caa dagg dara wàññi guddaay ba. Waaye wat nag ay mustaas ba mu set wecc wala sikkim moom, wax ja gën a wóor dafa araam. Fa xalqu lixyatin wa shaaribin xaraam, ta'dibu man yafxaluhu xalal imaam. Ba tey sax bu fekkee dafa tàng lool, yaramam itam tàng, mën naa génn sax dem xëppoo ndox dellu si, te bu boobaa mën na faa defaale yee nga wax léegi. Lañu gën a miin rek mooy ñu tudd baatu lixtikaaf, waaye nag dëkkaaleeg jàkka it am na anam goo xam ne ku ko tudd ñu jàppe ko lixtikaaf. Loolu mooy mu ne yéene na ma dëkkaaleeg Yàlla ci jàkkaam ji te takku ko ci bëccëg mbaa guddi mbaa ak ñàkk woor. Su ne bu ko takkee ci bëccëg mbaa guddi mbaa ñàkk woor moom daañu wax àtte ba. Waaye nag waaye bu ne woon rek ci misaal lillahi alayya jiwaaru haadal masjidi yawman aw yawmayni aw aksar, mbaa mu ne nawaytu jiwaara haadal masjidi